Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables.
Maaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Sénégalais yi may yónnee vidéo yi yëpp naan ma ñëw ba ci Viviane bi di xeex. Man xam ngeen ne man moom du ma xeex parce que man dépassé naa level yooyu. Ñiy filmer loolu ñu dugal du dara de. Ku bëgg vidéo yu baax yi, xam nga kan ngay laaj? Boucher Ketchup. Baxaaw moo ne ko bul ko dugal ak Viviane. Barki Serigne Babacar, danoo toog di waxtaan ñuy enragé. Man Serigne Babacar laa gëm parce que man nu may juddoo Louga, màggee Louga, yaroo Géejawaay di ragal Serigne Babacar si laa gëm. Ñu toog di waxtaan aussi ak ñëpp nga fa, mu jekki-jekki rek saaga ndey ba mu def. Man maa njëkk a jóg dóor ko ku bëm ñu arrière. Li ngeen gis ay yooyu noonu ay ester la. Boucher moo leen mën a dugalal vidéo yu leer naññi, waxtaan bi fu mu commencé, xeex bi fu mu commencé, ngeen xam lan mooy xeex. Man booy Géejawaay laa. Commentaire yi nan wax lu leen saf parce que Adama moom dafa bari ay noon. Adama moom daa bari ay noon, mais Boucher bu leen dugalalee vidéo yi ne bu ko dugal da ngeen xam. Moom xam na li may wax. Pawlish démb rek ñoo nekkoon, chaque jour ñooy nekk. Da ngeen di laaj Boucher, dégg ngeen. Ki Serigne Babacar Sy Khalifa Malick mi ma yaakaar, Pawlish Mbaye du xeexkat, du xeexkat. Man maa créé xeex bi parce que maa ko dóor arrêt. Man la saaga ndey. Xam nga damaa bàyyi saaga, ay saaga dama déranger, dafa saaga rek. Coup bi noonu la ñëwee. Seetaan leen vidéo yi, Boucher dina ko dugal léegi incha Allah.
Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.